Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala man la rasula wala nabiya ba'dahu, sayyidina Muhammadan wa ala alihi wa sahabatihi tayyibina tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole ti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a sakkan, doy walis lépp te dara mënta doy walis ko. Tibbee ko ci xol yi, jëmee ko ci jëmm yu tedd yi, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa la dëxaloon démb ci waxtu wi ba ñuy teqali ko ne fas naa yéene su ma dellusiwaatee ci kartanal Yàlla, ma dugg ak yow ci buntab tayle. Yaaram yi di ko tuddee ar rëhnu. Ar rëhnu bi fathi raa'i wa sukkoonil haa'i. Moom nag luxatan rek li muy tekki mooy as subuutu wal ixtibaasu, mooy tekki ak sax ak ak tëj. Léeg-léeg nga dégg yaaram yi ne rëhana bil maqaam, ay qaama bihi wa sabata fiihi. Moom la Alquran ne kullu nafsin bi ma kasabat rahinatun, ay mahbusatun bi kasbiha. Jamoo ja ci taksiir ñaari jamoo la xam, dañ koy jamoo ruhaan, dañ koy jamoo ruhunun. Ruhunun nag ala wasni suqufun, kon noonu lañ koy jamoo. Boobaa nag ñett fa ne, moom mi ngi mën a amee ci raahin, mi ngi mën a amee ci murtahin, mi ngi mën a amee ci marhuun. Su ñu waxee raahin rek ci fuqaaw yi mooy ki jañ tayle ga. Bu ñu waxee murtahin mooy kiy jàpp tayle ga. Bu ñu waxee nag almarhuun mooy mbir mañ tayle. Yow daal yaa fi tayle woon sa kayitu kër ci ki nga doon jëflanteeg, kooku mooy kayitu kër ga, mooy marhuun. Bi nga ko fi taylee nag ngir ñëw ngir bëgg luñ la jox, nga ñëw ci waa ji mu jox la 10 millions. Yow mooma yaay raahin. Su ko defee nag nga bàyyi fa sa kayitu kër googu. Su ko defee nag kan ko jox nag kooku mooy murtahin bi. Yow moom yaay murtahin bi, ñëw jël si ko, moom lam la jox nag moom ma la jox muy maanaam raahin bi. Kon raahin mooy daafi'u rëhni, mooy ka jañ tayle ga. Ka jañ tayle ga mooy ka jañ kër ga, kooku mooy raahin bi. Su ko defee nag la nga jañ ka ko jël jox la lam la jox, kooka mooy murtahin. Lañ joxe nag moom la ñu tuddee marhuun. Qurtubi yu nee na mooy ixtibaasul ayni wathiqatan bil xaq li yastawfiya al xaq min thamaniha. Mu ne mooy ngëb dara, mooy ngëb jëmm, def ko muy ndëgër laay gii tax ki nga jëflanteeg mën a matal xaq ja. Bu ko matalut nga mën a xam fi nga lam fa bàyyi woon nga mën caa jublu. Kon murtahin bi dana jàpp ci ki nga xamee na nii war na ci moom bor lu muy téye. Loolu lay nekk dëgër laay, mu jàpp suuf wala mu jël kër wala mu jël marchandise, wan ko ne ko man maay murtahin bi, lii laay jël ngëb ko man cee dëgërloo. Yow raahin bi, li nga soxla naa la ko jox nga dem. Su ëllëgee soo ñëwut, marhun ba mooy lañ fa tayle woon, ma man koo jaay. Bu ma ko jaayee nag ñett mën a am. Su ma ko jaayee lu tolloog li ma la joxoon, demal ma dem, kenn du topp sa morom dara. Su ko xëppee naa ragal Yàlla delloo la la ca tegu. Su fekkee manqué na ko, naa la topp yow tamit nga xam ak ragal Yàlla, la ca des nga fay ma ko ca bor ba. Lii la.
Su ko defee nag, bu la ko joxee, ngeen sadd diir boo xam ne buñ ca heggee rek ci ngay war a ñëw joxe si. Diir ba yéen a xam li ngeen juboo. Xat la, 6 weer la. Ngeen bokk ko, wutal ko seede, bind ko. Buñ ca heggee, bu joxe hut, bu la neexee nga yokkal ko diir. Bu la neexee te boo ko yokk diir ba mu hegg ca nag fayut nag, sañ ngaa jaay la ngeen waxoon. Moom la Alquran ne: wa in kuntum ala safarin walam tajidu kaatiban, su boobaa kon nag fa rihaanun maqbudatun, fa in amina baadukum baadan fal yu addi lazi tumina amaanatahu wal yattaqillaha rabbahu. Suratu Baqara, aaya 283. Boo demee da nga ko ci fekk. Dafa bëgg a wax ne su ngeen nekkee cim tukki, xamu leen ku mën a bind seen jëflante yi, jël leen ab garante, muy ak tayle gu ñuy ngëb, bàyyi ko fa. Mu mën a xam ne bàyyi gi ñu fi bàyyi kii lii tekki na ne kon am na luñ la jox yow raahin bi nga dem. Jàpp gi murtahin bi jàpp day tekki ne maanaam am na lu fa ne. Yàlla nee na nag suñ la wóoloo ba loolu lépp xamuñ ca, waaye na nga joxe kóolute ga, kóolute kenn du ko yàq. Ragal leen Yàlla ci jëflante yi. Noonu tamit lay amee ci hadis, Aysatu moo koy génnee, Buxaari yoog Muslim di ko solo. Yonantu bi jëndoon na ci ab yahood ñam, tayle woon ko mbubbam koŋ moo xam ne weñ la. Bi mu génnee àdduna sax lañ mujj dem xob bi mbubbam koŋ mi. Kon gis nga yonantu bi ndeysaanam dund ak taalib rek la doon dund. Tey mu xam, ëllëg mu ñàkk. Mi ngi nii dem ba génn àdduna fekk mbubbam koŋam muñ tayle ci ab yahood ngir dépense waa këram. Aysatu ne weer daanañ toog cin du tàkk ca kër ga, kenn mosta fay. Jigéen ñu gore la ko Yàlla joxoon. Waaye suñ jamono ji 2 fan, 3 fan ku ko fi xamee sa cin tàkkut, sa jabar ya fay. Boo waxee ñu ne kër gu xamul lekk mënuma faa dem. Suñ jamono ji koo fi yore 15 fan ñu coupé la courant, mu ne sama nawle yi fekk ma fii gàcce gi damay dem. Ñu ci bëri moo tax kon nag ku ñu dëj ci ndabal sëy, ku ñu dëj ci ndabal sëy nga nangu faa dëju, Yàlla dana la fa dëjal doom ju baax ju barke, ju la yóbbu Màkka, ju la daggal buumi gàcce yi, ju lay teral bay teral ku la say mbokk, di teral ko koo bëgg mu teral ko. Waaye ñi dëj la ci buum ak sëy, nangu xoo faa dëju, muñ coono ya, su boobaa xee lem nga du la fa fekk, du fa fekk tamit say doom. Loolu lépp nañ ko ci bàyyi xel. Aysatu ne weeru lëmm ñaar yu ñuul yi la ñuy lekk rek, tàndarma ak ndox, kenn fayul. Kon soxnaam yi ñu gore lañ. Ba tey saxaaba yëpp dëppoo nañ ak taabiina yi ci yoonal tayle ci tukki ak ci teewaay. Alxuraan tukki la wax, waaye teewaay tamit mën nañ cee tayle. Yaa ngi teew nii ci dëkk bi, ndeysaan buumu gàcca ak buumu jafe-jafe laxas la, xamoo fi dara lu dul sa marchandise, benn saw fas la, wala sa machine la, wala sab terrain wu kër la. Nga dem ci waa ji nga xam ne Yàlla jox na ko alal, ne ko dimbale ma. Mu ne ah, foog de nga bàyyi fi dara, ndax su ma la wóoloo tamit jamono ji laa wóolu wut. Nga bàyyi fi sa kayitu kër ga, wala nga bàyyi fa sa fas wa, wala nga bàyyi fa sa oto ba, wala nga bàyyi fa sa machine ba. Ngeen joxante diir, bu jotee boo ñëwee baax na, nga xobbi ko mu dem. Boo ñëwut sañ na koo jaay ci ñett yi xanam yi ma la wax. Bu xëppee mu delloo la ko, bu manqué mu topp la ko, bu ca xemee kepp ngeen ràkkati ko, kenn ku ne dem. Loolu saaba yëpp dëppoo nañ ci. Waaye Alquran fa tudd tukki rek ngir xam ne tukki ci lañ ko, ki nekk ci tukki moo gën a soxloo tabaarakallaahu ak tayle ca fa mu nekk, ndax du am, du ànd ak dara loo xamee ne nii lu muy mën a jëfandikoo la. Te ñaareel duñ xam ku leen bindal ay ndëgër laay ak yeneen ya ca aju. Moo tax aaya ba waxee tukki, waaye ci teewaay tamit bu la buumu gàcce laxasoo mën ngaa dem nga tayle ji say bagaas ka nga koy jëflanteeg. Xamoon na ku ma ko mos a laaj, xamoon na benn waa joo xam ne du ñàkk sax mi ngi ñuy déglu, borom wërsëg la woon. Bu demee ba nawet bi taxaw rek mu dem wëri tooli nit ña te duñ ko yëg. Bu demee gis tool yi ña saxle sax ba rafet, buñ ko lebee dund ci ceeb, ci dugub, ci xaalis, mu lebal leen, xam ne dañ mën a fay. Borom tool ya sore yépp Wala sax ba baaxut. Buñ ko waxee mu ne la: "Ah, yow gis naa sa tool bi saxut, duma la mën a lebal dara, ndax su ma la lebalee doo ma fay dara." Yàlla natt ko mu am koo xam ne ñoo bokk dëkk, du ñàkk sax ñoo bokk meen, ñëw di ko leb si. Mu ne ko: "Ah ngóor, dem naa sa tool ba saxut de, du ma la lebal dara." Mu ne ko: "Wallaay, sama waa kër tey cin tàkkut fa, soo ma lebalut duñu xam luñ lekk." Mu ne ko: "Duma la lebal dara, sa tool ba saxut." Foofa ndeke góor gi mi ngi dugal 50 000 ci biir poosam. 50 000 ya wadd ko te yëgut ko. Waa jooge doon leb ji for ko te yëgut ko. Moom tamit dem jënd ca ceeb, jënd ca dugub, jënd ca dëwlin, di ca lekk ba nawet bi jeex. Mu ñëw ba ca waaja ne ko: "Ah, keroog ba ma lay leb si daal nga bañoon maa leb, sa sajaada bi laa for, 10,000 yi moom laa jëfandikoo nawet bi yëpp, moom laa ñëw di la ko fay si." Benn waay laaj ma ne ma ndax am na ca bàkkaar quoi. Laaj boobu moom ak tontu booba dana laaj gëstu lool. Fa mel ni boo ko seetee ci xaqiiqa du ca xam benn bàkkaar, ndax bañ na koo lebal, Yàlla lebal ko far force te moom yëgu ko. Xam na ci yoo xam ne Yàlla xakim la, ni kaa ngi sonn, Yàlla jox la loo yow nga fekkee xam lu fekkeele, mu ne la dimbale ma te Yàlla tax, nga bañ ba xam lu waddee ci yow te yow yëgoo ko, moom mu jël ko te yëgoo ko, moom mu xam maandu gu day ni indilaat la ko. Boo koy seet ci xaqiiqa mu ci benn bàkkaar, waaye boo ko seet ci sariya, sariya dafa am ay texte, ay loi la yu Yàlla rëdd ak yonantu bi yuñ bëgg ñu jaar, ne booy jëfandikoo alali jàmbur ji na fekk mu gërëm ko, na fekk mu yëg ko, na fekk mu d'accord ca. Boo ko ca xattee foofa nag beneen xatte lay doon, waaye kooku bu ñu xeboo xattee ko ci xaqiiqa rek te bañ ko xatte ci sariya, su boobaa daal wax dëgg Yàlla du ci am benn bàkkaar. Waa ji bañ na koo lebal rek, Yàlla lebal na ko mu jeex. Waaye kooka tamit Yàlla joxoon ko wërsëg mu bañ a leble, war na caa jàngee lu bari ne Yàlla bindul jaamam yi pour ñu torox. Boo leen dimbale dana leen boole ku leen dimbale, te yow boo leen dimbalee Yàlla bindal la ca payoor gu lay jural noflaay ëllëg ci aljana. Soo ko defut tamit du tax ñu torox. Kon tayle gaa ngoog, wax naa la teya tey ma wax la nag sarta ya yoo xam ne bu ca dëppooyee ci lay tayle door di mën a wér, bu ca manki du mën a wér. Première bi, dañuy sartal ca tayle ga ak kartan ci mën a soppandiku liñ tayle. Dafa cay mën a jëfandiku ci mboolem pas-pas yi. Waaye buñ ko fasee ci koo xam ne xamut ahliyatu tasarruf du mën a wér. Ah, ki nga fas ak tayle gi dof la, wala xalel la, wala kuñ forcé la, wala kuñ xiir ci alalam ngir ak dese la, wala kuñ xiir ngir war koo sisir la, ah, kooka ak tayleem du mën a wér. Kon yooyu faw mu dàqu ca. Ñaareel bi la ñuy tayle dafay nekk ci luñ dagan a jaay, waaye loo xam ne dafa xaraama jaay, jullit mënut koo moom, kenn du ko tayle. Yaa ngi nii da ngay ñëw di leb si, loo ma tayle nga ne sàngara si daganut, loo may tayle nga ne xaj bi, loo may tayle nga ne mbaam xuux mi, wala loo may tayle nga ne la ma bàyyi ca kër ga te xamuñ lan la, wala li ma fas ki sama loxo yi, wala li nekk ci biir paan bi, wala sama fas wi réer ñu koy seeti gisaguñ ko, kooka daganut. Da ngaa war a mën a tayle lu jullit mën a moom, muy lu laab, waaye da ngaa war a mën a tayle loo am kartan ci mën koo jébbale, waaye loo mënul kartan ci mën koo jébbale desul ko tayle. Ba tey ñetteel ba, dañuy sartaal ca la ñuy tayle mu nekk loo xam ne fi nga ko taylee ba fi nga joxee diir bi nga war a ñëw pour xob bi ko du fa yàqu. Waaye boo ñëwee tayle ma, loo ma tayle nga ne dàmbaak mango ji, wala dàmbaak banaana bi, wala dàmbaak tabaarakallaahu jën yi, kañ nga ne ma fi ak 4 weer, waaye balaa booba mu yàqu di, kooku daganut. Kon da ngay tayle loo xam ne du yàqu, lu mel ni machine, lu mel ni télévision, lu mel ni pàkk, lu mel ni nangam ak nangam. Waaye lu xam ne dafay soppeeku, bëgg a tayle, da nga ko ne ko dàmbaak jën gi téye ko feeg ngoon rek ma ñëw léegi léegi, wala feeg suba rek nangam, ci diir boo xam ne du ca mën a yàqu. Waaye buñ koy def lu yàqu rek du dagan. Lu dul ba nga koy tayle nga wax waa ji ne ko boo nammee, su nammee yàqu ñëwuma jaayal, ngeen sarta ko ca, kon dagan na. Waaye bu dul loolu du mën a dagan. Soo ko jëlee nag nga jaay ko ba pare, jëlal njëgg mu nekk tayle ga nga téyewaale ko ba may ñëwee. Kon buy loolu dana dagan, bu dul loolu du mën a dagan. Demal ca Saarihul Muhazzab, dana ko wax. Boo taylee loo xam ne dafa tooy, nekk lu gaaw a yàqu, mu nekk loo xamee ne nii jàppandi na ñi mën koo fendal, weer ko mu wow, lu mel ni raisin bi Ak yu mel noona nañ ko def. Su fekkee loola jàppandi wut ca, dafay yàqu, am màngo kenn mënu koo weer ak yooyu. Mu nekk loo xam ne tamit ala kulli xaal du lu mën denc ci frigidaire, te vraiment booba tamit yaa koy gàddu fi métti. Yooyu yëpp kon bu ca dàqoo lay mën a dagan, bu ca xamee tamit du mën a dagan. Tayle nag mi ngi mën a saxee rek ci wax ak ci ngëb. Dama ñëw tayle si la, nga ne waaw, nangu naa ko. Bàyyi gi nga fa bàyyi sa xalal ji rek, kooka tegtale na tabaarakallaahu ne am na lu ma la jox. Su boobaa nag maag yow yëpp nañ jéem a matal. Yàlla nee na: yaa ayyuhal lazina amanu awfu bil uqud. Léegi nag mu des lañ tayle woon, bu yàqoo nag lañ fa tayle woon, lu ci sariya wax. Li nga xam ne dafa nekkoon marhuun, murtahin bi téye ko, Yàlla dogal mu yàqu avant waaja ñëw di ñëw. Bu fekkoon ne ab machine la, sàcc nañ ko, buy aw fas deena ak demeet, su boobaa ala kulli xaal murtahin ba du ca garante dara, du ca fay dara, dara du ko ca fay, ndax mu'tamin la. Mu'tamin képp koo xam ne mu'taman nga, nga nekk kuñ hóolu, lépp lu yàqu ci say loxo te sàgganewuloo ko, dara warut la ca. Moo tax kon bu ko sàgganewut daal ba lañ ko tayle woon sànku, du teree kee dana ko indil loola ñi waxante woon. Li ëpp ci borom xam-xam yi loolu lañ d'accord. Waaye fekkee dafa sànku ci sàggan wala mu sànku ci koo xam ne moom nag moo ko yëngal, kon nag mooy def demande ba, daf koy warlu. Mu des liñ la tayle, ndax mën nga caa jariñu. Waa ji ñëw na tayle la aw fas, ndax mën nga koo takkaale sareet? Buy am xar la mu am doom, ndax mën ngaa ratt meew ma? Buy aw nag, ndax mën nga caa ratt di ooro? Loolu laa lay bëgg a wax ci jariñoo ci lépp loo xam ne dañ ko ko taylee ca warga, ca soow ma. Ah kay, Buxaari yu solo na hadis, mu bokk ci hadis yi Abi Hurayra ya. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: ala kulli haal az-zahru yurkabu bi nafaqatihi ida kaana marhunan, wa labanu durri yushrabu bi nafaqatihi ida kaana marhunan, wa ala alladi yarkabu wa yashrabu an nafaqatu. Yonentu bi nee na lépp loo xam ne gannaaw la lu ñuy jariñoo rek, luñ mën a war, muy oto jakarta bi la la waa ji tayle, wala oto bi, wala saxaar gi, wala oto, wala welo bi, wala sareet bi, sañ nga caa takk di doxi say soxla, sariya bañu ko. Bu la taylee aw nag mu xami meew, mën nga caa rat di ooro. Bu la taylee tabaarakallaahu aw fas, mën nga koo takk, waaye yow moomu di ratt fas wa, di ratt kon nag wa, di jaay ak a naan, yow yaay dundal nag wa. Yow moom di takk sareet ba, fas wa yaa koy dundal. Yow moomu di takk sareet ba, bu pneu ba yàqoo wala roulement ba, yaa koy defar. Yow moomu di dawal oto bi, ala kulli haal lu ci yàqu tamit yaa koy defar ba mel ni bañ la koy tayle la ca nekkoon. Lii la ca yonantu bi wax. Kon kuñ tayle dara luñ mën a jariñoo, yow mën nga caa continuer di ko jariñoo ale, waaye nag lépp lu ca yàqu yaa koy garante ca biir liggéeyloo ba, yaa koy defar ba ne mel. Bu dee am machine la, mën nga caa lonku tabaarakallaahu di ca tracé xaale. Kon nag ab daaba bu nekkee lu ñu taylee, murtahin ba moo koy yafal, soow ma moom moo koy naan, waaye mooy dundal daaba ja. Abu Sawrin wax na ko, su fekkee ne nag ki nga xam ne moo jàpp tayle ga, ki joxe woon tayle ga di raahin gi, moom moo koy dundal, yow murtahin bi doo ko sañ a jariñoo dara. Waaw, maa la tayle sama fas, waaye maay joxe ngooñ ma. Bu ko takk de, boo ko takkee ñu jotee. Loolu kon la lislaam wax. Kon lii la lislaam wax: su fekkee maay dundal daal, yow doo ko jariñoo. Su fekkee nag yow yaay dundal, yaay jariñoo. Loolu daal fuqaaw yi d'accord nañ ci. Mu des nag ndax tayle dana wel? Ndax gaa yi léeg-léeg tamit nag ñi tayle rek gaaw ne tayle ga wel na, dem gaaw jaay ko, mën a gaaw jariñoo, te loolu moo gën a bëri. Nga dem garante sa kër gi ci 10 million, kër gi ëpp na 50 millions. Ndeysaanam intérêt yi cay tegu dem a dem ba bor ba mënatoo koo fayati. Waaja gaaw rek moom gaaw jaay ko pour mën a jariñoo la ca tegu, loolu lépp daganut.
Moo tax tayle du wel. Su fekkee ne waaja matalut say xàq ca diir ba bañ diiraloon, dee nga, nga jàpp ca tayle ga sa xàq foofa luy tere ga. Yonentoo wax ne laa yaxlaqu rëhnu, mu ne tayle du wel. Tayle gu wel jëfi jaahiliya yi la, jaahiliya yi ñoo ko doon def. Wel ak tayle gi rek gaaw jariñoo lépp lekk ko. Waa ji yaa ngi ko lebal 10 000 te marchandise mim tayle ëpp na kaar am ëpp na maanaam 200 000. Nga gaaw maanaam diir ba jot rek nga jaay ko jël 200 000 yëpp dugal ko ci sa poche, loolu dafa xaraam. Loolu wel ak tayle la te loolu dafa xaraam. Kon nag ab jullit dafa war a jàppandi, xam ak jàppandi ci yow mi tayle, ci yow miñ tayle aussi, nga sàkku kii tayle ci xàqam ca diir ba. Su fekkee bañ na nga jox ko ko ci xàqam. Bu nekkee ku ñu sisir, yëkkati mbiram yóbbu ko ca xaadi ba, mooy sañ a def jaay googu ma wax la sax, mu digal xaadi bi mu matal xàq ga, waaw, mu ne ko kaay fay. Bu ko mënut xaadi bi mooy sañ a jaay, mu yóbbu ko ci yoon. Buñ jaayee nag li ma la wax noonu, bu fekkee lu ëpp la nañ ko ko jox, bu manqué xaadi bi topp ko ko, bu fekkee da caa xem képp kenn ku nekk dem. Lii lañ xam ci tayle, ñi bàyyi ci xel kon bu baax a baax a baax, bañ koo sàggane. Xam naa li may tëjee yow waxtaan wi rek nag mooy li ñuy tuddee tasxiir, mooy fixer prix. Fa am ci saxaaba yi ñu bëri ñu gis ne prix kenn waru koo fixer ci lii. Toog na ceeb lii lañ ko war a jaayee, suukar lii lañ koy war a jaayee, fixer ko. Li ëpp ci saxaaba yi, boo demee ci asxaabu sunan yi, Abu Daawuda, Tirmisi yi, Ibnu Maaja, Buxaari yu, Muslim, ci seen xadis yi dañ ne daganut. Moo tax nit ñi ñëwoon nañ ci yonent bi ne ko ah, prix bi seer na de, xala seeru fa sair lana, dañoo bëgg nga fixil ñu prix. Fa qaala rasulullah inna allaha huwa al musairu, yàlla mooy kii fixé prix yi, ndax mooy alqaabidu, mooy baasitu, mooy arrasiq, mooy teengal, mooy ngëp, mooy tàllal. Boo bëgg a wax na rek mooy yombal, mooy jafeel. Waaye man daal yaakaar naa dajeeg sama borom ëllëg, amul kenn kuy sàkku ci man benn xaq. Moo tax yonentu mosta nangu fixé prix. Lii la ca waxoon. Hadis bi nag kon boo ko jëlee ci saahir bi dafay tegtale xaraam ak fixé prix. Su boobaa kon dana dugg ci xàttekat bi, xaakim beeg bàyyi bi kiy jaay muy fixé prix ak xàttekat bi ak mustari bi. Yooyu yëpp boo ko jëlee ci saahiru hadis bi dafay xaraam, ndax loola dana xen jaaykat bi muy xor di jaxase ak di xor ak di ca dugal loo xam ne ni lu ca bokkut la. La ca borom xam-xam ya génnee rek mooy prix boo xamee ne nii gouvernement bi dafa jël alalem def ko ca, muy ak taxfiif, nga xam ne dafa subventionné loola ci ceeb bi, def ko ci dëwlin bi, def ko tabaarakallaahu ci luyaas bi. Fekkoon ne noonu la demee ba mu taxaw ne kon nag lii ngeen di sañ a luyee, lii ngeen di sañ a jaayee ceeb bi, lii ngeen di sañ a jaayee suukar si, mooy lu gouvernement jël alalam dugal ca ba pare. Nga xam ne waroon naa jar lu ëpp lii, mais moom moo ca dugal alalam ne kon def naa ko oyofal, lii lañ ko war a sañ a jaayee. Comme ni mu koy defee ci état yu bari, ay am na ay façon feebar yoo xam ne bu la dalee doo jënd garab, wala garab gi ngay jënd prix bi warta paase lii. Su boobaa nag buñ la ko jaayee lu ëpp loola ñu fixé ko te état dugal ci xalalam ba pare, xaraam na, waruñ ko caa yokk. Mooy muy ceeb bi prix bañ wax rek, muy suukar si, muy dawlin bi, muy yañ fixé prix ba pare. Waaye yi nga xam ne dërëmu état demut ca, charia day bàyyi jaaykat bi ak mustari bi ñuy waxante ba fuñ juboo rek d'accord na fekk rek jaaykat bi bu mu fen, bu mu gëñ, bu mu xor, bu mu ca tappale. Lu ngeen juboo ci prix rek te waaja man ko ca lislaam nangu na. Donte benn nga jëndee jaayee 100 tamit nangu na, ndax yàllaa ñu njëkk a tegal bénéfice boo xam ne amul benn client bu ko man ci commerçant ba muy jëndee. Client wu maanaam yàlla nee na ku ma lebal benn, man sama marchandise bi ku def benn 700 laay fay. Kon nag 1 pour 700 bu ñu ko yàlla fayalee ci marchandise, kon nag yow boo jaayee sa marchandise loo jubóog waa ji rek, comme du luñ fixé prix ba dara nekkut ca. Moo tax alquran ne masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Waaye nag ragalal yàlla, nu mu gën a xoyofee gën a baax, waaye bul fi nekk di dagg doqi gaa yi rek. Te.
Tabaarakallaahu gaa sa marchandise mi taaw bu góor la de. Léeg-léeg gaa yi ñëw wax la ko bu ko basarde de, dëkk bi yëpp moom la ñuy wër. Nga ne billaay tey tey gaa yi dee. Su ko defee nag ngay dagg seen prix rek, njaay daal nu ca borom gën a jàppandee, tabaarakallaahu, Yàlla di ko ca gën a may xéewal guy gën di bëri. Te loolu tamit lu baax a baax la, lu jariñ jariñ la, lu am solo la. Danaa ñëw ak yow ci li ñuy tubee stocké. Jël marchandise mi nga stocké ko, nit ñaa ngi ko soxla muy lu ñuy lekk. Su fekkee yow rekk yaa ko fi am ci ceeb, nga jënd stocké ko ngir bëgg mu seer, wala mboq mi wala dugub ji, yow dong yaa ko fi am fa nga koy jaayee, ba tax nga ko doon stocké di ko jëndee noona, def nga lu xaraam, lu bon. Ba yonentu bi nee na kooka bokkut ci ñun. Daana wax ne man ixtakara fa huwa xaati'un. Waaye su fekkee li nga jënd di ko stocké, keneen xam na ko, keneen xam na ko, boo leen ko jaayul keneen jaay la ko, façon la ci wutin, dara nekkut ca. Te loolu moo bari léegi. Foofu stocké jënd dugub di ko jënd ci nawet bi di xaar, maanaam ci noor bi, kon bu newetee nga jaay. Xam na ñeneen ñu bari ñu koy def di dugub ñàkkut. Bu demoon na ba dugub ñàkk, gaa ya di ko wër, nga am ko fi, ñi ko am ñi leen di compter, kenn ku ne gox bam ne nga koy téye di ko seeral, xaraam na. Jaayal ci prix bu maandu nga bàyyee ko Yàlla. Loolu la Seydina Ousmane defoon. Dafa indi woon marchandise mu bees. Ba mu ñëwee Madinatu Munawwara ñàkk dugub, gaa yi luñ ko fay mu ne du ma leen ko jaay. Loo jëndee? Ñu ne mu ne benn. Bu ngeen ñu ne ko mën nañ laa fay ñaar, mu ne du ma jaay. Mën nañ fay ñett, mu ne du ma jaay. Ñeent, mu ne du ma jaay. Juróom, mu ne du ma jaay. Juróom benn, mu ne du ma jaay. Ba juróom ñett, mu ne du ma jaay. Ba juróom ñeent, mu ne du ma jaay. Gaa yi ne mënuñ ci lii lépp. Mu ne kon danaa ci jaay, danaa ko jaay ki ko man, koo xam ne ku ko lebal benn mu fay la fukk, muy Yàlla. Jël leen ceeb bi ak dugub ji ngeen séddoo ko te Yàlla man fay ma. Man jaa bil xasanati fa lahu ashru amthaliha. Kon stocké foofu lay xaraamee. Stocké luñ soxla, yow rek yaa ko fa yor, wala ña ko fa yor dañ leen di compter, ñoom daal ñi ko soxla moo ëpp ñi ko am. Su boobaa ran dana am, xëccoo dana am, coono dana am. Bu heggee foofa rek xaraam na. Waaye feek ñi ko soxla li muy bëri bëri mën nañ koo xam ci fuñ koy soxlaa rek. Su boobaa nga jëndoon di xaar heure ba pour bëgg prix bi augmenté wu nga mën koo jaay, dara nekkute ci wàllu woowa. Waaye bu fekkee nag xegg na foofa rek nag, loola moom kon xaraam na. Moo tax ñenn ña xatteem dañ ne jënd dara marchandise moo xam ne nit ñi dañ koy soxla, darooriyatu la, faw nit ñi xaajoo ko. Xam nga darooriyatu nag ci marchandise dafa bëri. Lépp lu ñuy lekk mbaa mu nekk lu ñuy naan wala lu ñuy xaajowoo ñu tabax ko, wala ñu koy fajoxoo, wala ñu koy sol, wala ñu koy war, wala mu nekk fu ñuy tëdd ci wàllu bois yeeg yooyu yëpp, maanaam marchandise su daruuri la, mënta ñàkk. Ñu ne yii yëpp nag, képp koo xam ne yaa ngi ko jënd muy lu nit ñiy soxla rek, nga di ko denc ba nit ña gën koo xaajoo, prix ba gën a augmenté wu, nga xam ne kenn du ko mën a jënd ca foofa, nga làq ko lu dul borom koom-koom yi, waaye ñi xas ñàkk bokkatuñ ca. Lu mel noona ku ko def dugg nga ci stocké te dugg nga ci lu xaraam, dugg nga ci hadis bi yonantu bi wax, Buxaari yu andi ko, kon am Muslim, Abu Daawuda, Tirmisi yu, mu bokk ci hadisu Ma'mar, mu ne yonantoo ne man ixtakara fa huwa xaati'un, ay waaqi'un fil xati'ati, tàbbi na ci mooy Yàlla, mooy bàkkaar. Naka noonu dugg nga ci hadisa Imaam Ahmad ak Hakim ak Ibnu Abi Shaybata, yonentu bi ne man ixtakara taama 40 laylatan faqad bari'a min Allaahi wa bari'a Allaahu minhu. Képp ku stocké ñam lu man 40 guddi, yow dañ Yàlla dañ na ci yow, yow tamit dañ nga ci Yàlla. Waaye mooy stock bi ma la wax rek, 40 guddi yii fekk na gaa yi buñ bëggee ceeb xamut de, nga téye ko de. Ba fekk bañ bëggee tamit dugub xamut de, nga téye ko de. Bañ bëggee mboq amut de, nga téye ko de. Waaye su fekkee fuñ dem xam ko, yow nga ne may xaar ba mu gën a sori rek, te su boobaa buñ ca xeggee ñi ñàkk ak ñi xam ñëpp da nga ko jaayee loo xam ne ñëpp dañ ci mën a jariñu, dara nekkut ca. Bu xeggee foo xamee ne nag dafa xaajoo ñëpp, te buñ ca xeggee ña xam rek ñoo ca mën a am, ña ñàkk bokkatuñ, dugg nga ci ki stocké ñam muy ceeb, dugub, mboq ak yi ci xaju, 40 fan dañ nga ci Yàlla, Yàlla dañ na ci yow. Loolu nag lu ko jar, jaru ko, jar naa daw. Boo bokk nga ci tamit hadisu Ibnu Maajaha, Hakim mu bokk ci hadis Ibnu Omar ya, yonentu bi ne aljaalibu marsuqun wal muxtakiru mal'unun. Koo xam ne jaalib la, mooy baana baana, moom daal lu mu yor jaay ko, lu mu jaay dem jëndi marchandise daal, doo xam ñaar yi lu mu ci gën a bëgg, doo xam xaalis la gën a bëgg wala marchandise. Kooku mooy jaalib. Yonentu nee na kooku ku ñuy wërsëgal lay doon fu mu nekk rek, du ñàkk dara, du ñàkk marchandise, du ñàkk xaalis. Waaye nag muxtakir bi stocké rek mooy sa liggéey, jël say magasin def ko tund, nit ñi sonn. Yonentu bi nee na yow ku Yàlla rëbbu nga, Yàlla rëbbu na la. Kon stocké nga ak li ci aju, wax naa la ko, jar naa bàyyi xel. Boo ma toppee suba ci waxtu wi, ma ñëw ak yow ci ndénkaane. Su ma ci bàyyeekoo ñëw ak yow ci ijaaratu. Su ma ci bàyyeekoo ñëw ak yow ci jaalatu, muy joxal ndaa la koy toppee ba dem ak yow ci lu ñuy tuddee wasiyatu, muy dénkaane. Danaa ñëw ak yow ci xawaalatu, muy sippilu. Naa la wax ak yow ci kafaalatu, muy garanti nit ki ne bàyyi leen ko, bu fayut maay fay, wala bu fayut maa koy wuti, ak lu mel ni ak wakaalatu ak yooyu yëpp, wakiil nit ki mu lay defal di la jaayal. Danaa ñëw ak yow ci sufaatu, muy ndab. Danaa ñëw ak yow musaaraatu, mooy bokk bayak ak bokk nandalante, lu ci lislaam nangu ak la ca xaju lépp, ak por, ku for xalal lu ciy saxatte, xal li jàmbur nga for moomoo ko, ak li ngi tuddee xéwénoo. Noonu laay ñëwee yow ba ci wasiyatu. Boo demee bay dee, sa dernier testament nga bëgg a test ne li nga bëgg ñu doxal ko ci sa xalal, foofa nag laay door a tëj ak yow nag, miraas mi door a ñëw. Kon yii yëpp ay muamalaat la, ci suñ kanam la ne. Boo ma toppee suba ci waxtu wi, danaa sof ak yow li ma sos ak yow, insha Allahu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.